Salaamaaleykum, na ngeen def ak coono? Am ngeen jàmm? Wuy ma, naka suba si? Naka talax-laxi réew mi? Naka coonoy politique? Naka coonoy politique? Mbaa kenn yabu leen? Am ngeen jàmma? Naka réew mi? Mi ngi talax-laxi, di layam layami, di rakkam rakkami, di rukkum rukkumi. Réew mi demee nga ci kurpuuj ba tey. Dama ni réew maa ngi ci kurpuuj ba tey laa la wax. Man dafa am communiqué bu may dégg muy talax-lax ci réew mi, di làkkam làkkami, di lëfër lëfëri ci biir réew mi. Réew mi lëfa ngi fi de, gis ngeen réew mi lëfa ngi fi. Dinañ ko wax nag ci wajairan wala wa baati man. Dama ni dinañ ko wax ci wajairan wala wa baati man. Lii xew ci réew mii dinañ ci waslu àq, ndax nag boo bëggee dégg-dëgg, réew mi lëfa ngi fi, lëfa ngi ci miim réew. Man communiqué bi may dégg muy layam layam ci suuf, di rukkum rukkumi, ñu naan waaw état bu xaw ma non kii nu ngay waxatee sax. Waaye yow noq, waaye gars yi noq sa robb yu ñuul yi seet tet tet, waaye bàyyi avocat, bàyyi avocat, maa ngi leen di dégg ñuy layam layam. Wéy, avocat état bi nee nañ décision bi gis naa ko, waaye damaa jàngul tubaab. Na ngeen def ak coono. Léegi xam nga nu ñuy defaa, madame, naa def ak coono, kenn yebu laa suñu tuuti. Wuyu ma, liiral ma décision bi. Yow it kenn demul nga des. Yow moom nettali rek ngay def. Yow it du doon nettali, waaye loo yëg mu siiw. Yow it yow laa ko déggee de. Léegi da ngay ñëw restel ma leçon bi, leçon bi bàyyi avocat de état génnee ma wax lu ci àq, ndax nag wax dëgg Yàlla, dëgg du rombi nopp. Nee naa leen ba tàyyi, réew mi dañ koo bokk. Ab net nag bu ko ñëpp bokkee, kenn du ko noqoo omelette, dañ koy maynees ci waja iran wala wa baati man. Wuy ma, na nga def ak coono yow? Mbaa kenn yebu la? Daw ma bi ngay diwoo nga bàyyi ko nag te réciteel ma lii. Voilà, te nga bàyyi daw ma bi ngay diwoo, bëgg nga lu yomb trop. Yow it del jënd ci diw yi seer yi nag. Wax dëgg Yàlla nag, madame, yow it nag am nga jàmma? Mbaa kenn yebu la? Réciteel ma leçon bi man.
Ne di ma lire. Ne neen le président du tribunal instance hors classe de Dakar vient d'ordonner la réintégration d'Ousmane Sonko dans les listes électorales malgré l'arrêt de la Cour suprême en date du 19 novembre 2023. L'État du Sénégal, en fondant sur les dispositions pertinentes des articles L45 et suivants du Code électoral, entend user de son droit de recours par l'introduction d'un pourvoi en cassation. En conséquence, la décision du tribunal d'instance de Dakar n'étant pas définitive ni exécutoire, Ousmane Sonko reste radié les dites listes jusqu'à ce que la cause soit définitivement jugée. Mu mel ni comme voilà, combat bi jeexagul de.
Yow yaa jàpp ni làmb ji jeexul. Làmb ju noq naa jeex bu yàgg nag. Buy ma, làmb ju jeex na ci wa iran wala wa baati man nag. Làmb ji jeex na de, làmb ji jeex na, làmb ji jeex na. Benn combat 15 jël nag mënta ne, mënta ne. Waaye nga naan làmb ji jeexul. Làmb ji jeex na daaw, làmb ji jeex na daaw daaw. Lii lan la? Kan moo génne lii sax nag? Ku signé lii?
Maître El Hadji Diouf moom moo njëkk a signé.
Moom gàcce du ko rey, ndax nit koo xamante ne yow boo waxee ba yeggal sa waa kër ni la bàyyi, est-ce que nga war a xalaataat xam ne yow ci li ngay dox nii Yàlla gërëmu ko, maanaam di dox yoon woo xam ne Yàlla gërëmu ko ba pare ngay layam layam, di rakkam rakkami avec courage nag, avec courage, di talax-lax yi. Maa ngay yuut, maa ngay yuut. Dama sonn ci réew mi. Seet teet teet, maa ngay yuut de. Na ngeen def ak coono? Maa ngay yuut nag. Ma ni na ngeen def ak coono? Dama ni yëfi noq naa jeex laa la wax. Maître El Hadji Diouf mii bu dee moo njëkk a signé baye, boo xoolal mu seet nu mu def. Yow koo xam ne saa yoo waxee sa waa kër sax ñu ne est-ce que ngay tarax la fii di rakkam rakkami. Ah, na ngeen def ak coono ci gàcce du ko rey. Am na loo xam ne daa ruslu.
Non, vraiment dafa ruslu. Xam nga lu tax mu ruslu? État au Sénégal contre benn nit.
Ah waaye lii gàcce la, waaye lii gàcce la. Waa xanaa nag wax dëgg Yàlla nag, ah xanaa bàyyi juge moom, bàyyi juge am juge mën naa àtt ba pare ñu ne ko li nga àtt tegoo ko fenn. Ah, juge mën naa àtt ba pare ñu ne ko waxoo dëgg. Ah, loolu am na. Na ngeen def ak yow, damay laaj rek ci fair play. Dama ni ba xam juge dina àtte ba pare ñu ne ko li nga àtte baaxut. Ñaari juge àtte ñun leen li ngeen àtte baaxut. Ah, kon loolu am na. Na ngeen def ak coono.
Donc la décision, elle est exécutoire et le juge a dit clairement nañu réintégrer Ousmane Sonko ci liste yi. Les avocats de l'État du Sénégal am na droit wax ne dañuy def Pourvoi en cassation, ils sont libres de le faire parce que yoon moo leen ko may. Mais dire que ni la décision n'est pas définitive ni exécutoire, donc Ousmane Sonko mënul dellu ci liste yi, ça c'est pas leur décision, c'est la décision du juge. Il a été très clair dans ce qu'il a dit, tout comme ni Sabassy leere woon ci li mu waxoon mooy nañ ko delloo ci liste yi. Maintenant, ça c'est l'affaire des avocats. Te bul fàtte ne avocats yi mi ngi mel ne rek nga ne Moustapha Diop léegi vendredi bu ñëwati Walfadjri di wax, kenn dootu ko fay.
Xam nga man luy lii damaa xaw a yéem nag, wax dëgg Yàlla, man lii damaa xaw a yéem nag. Ah, lambu ji jeex na de, bëriwaatuñ, bàyyi nañ, lambu ji jeex na, point. Benn combat 15 jël, na ngeen def ak coono, bàyyi nañ, ah, bàyyi nañ ci wa zairan wala wa baati. Man yéen lii lan la, lan la, fan ngeen ñu toppee? Dafa am loo xamante ne c'est très honteux. Ah, tous contre un, ci yenn raison nag, na ngeen def ak coono. Dama ni tous contre un. Ah, lambu ji jeex na daaw, lambu ji jeex na daaw ba bàyyi di ngubal mbaamum bàyyi jóob ma. Lambu ji jeex na, voilà, lambu ji jeex na ci wa zairan wala wa baati man, day leer. Voilà, Baye Ayib Daffé nag, yow moom, man li ma lay conseillé mooy boo bëggee dégg-dëgg, xaw ma yeewu nga, xaw ma yeewoogu, talax-laxi rakkam rakkam mi dem jëli fiis yi baxa baxa ba kenn tee la. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmma. Talax-laxil rakkam rakkami rukkum rukkumi, ah, ba kenn ni la yow doo jot say fiis yow. Ci yan raison yéen lan la? Ah, ñaari juge, ñaari, kon kay nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee ñaari juge yi atte nañ dossier bi ci fair play, sama xelum bopp rek laay waxee, dama ni bu fekkee ñaari juge yi atte nañ dossier bi, ngeen wëlbatiku nu xaw ma les avocats de l'État, xaw ma les kii, xaw ma lan l'État def nañ recours ni voilà dossier bi, même si le juge instance de Dakar avait pris la décision de massifique, xaw ma décisive nu nga koy waxee, xaw ma ko man, ah, la décision finale, xaw ma lan ak lan ak lan. Dama ni ñaari juge yi bu fekkee àtte nañ li ñuy àttee, Yàlla def yéen ñi nga xam ni yéen ay ndongo ngeen, xaw may avocat état ngeen, ni li ñu àttee baaxul, dañ ko war a àtte jiwaat. Kon léegi xam nga nu ñuy defaa, jéem a nag récupérer juge yi, ñoom maanaam ñoom juge yi seen poste kon amatul njariñ ci réew mi. Bu fekkee ñaari juge àtte nañ dossier bii, ñaari juge àtte dossier bii, ñu ni ah, dossier bi kat àtte nañ ko, féete na boor ba noppi, yéen ngeen wëlbatiku ni ah, ñaari juge yi li ñu wax teguwul, li ñu àtte baaxut. Kon léegi nag da ngeen di ñëw ñu daal di ñaan ñu tari suratul bax-baxaa, ah, wara suratul ataaya, ngeen jéem a dem tegi warga, maanaam juge yi ñu génne leen ci yëf yi, juge bana am ci réew mi. Kon na ngeen def ak coono. Dama ne kon juge amatul njariñ ci réew mi de. Na ngeen def mbaa kenn yawu leen. Dama ni réew maa yi bëgg a am problème mu juge nag. Bu fekkee laa ñaari juge ñoo àtte dossier bi, ñu ne ñaari juge yi lu ñu àttee c'est pas une décision, xaw ma lan ak lan, final, xaw ma demi final man la. Kon réew mi na fi juge bi, juge yi jóge réew mi. Kon ah, lu ñuy doyee juge? Na ngeen def ak coono. Lu ñu def àttekat comme ku àtte ñun la yow li nga àtte du dëgg. Man bii xuloo xaw ma kon ku koy àtte. Bii xuloo kan moo koy àtte? Na ngeen def ak coono. Dama ni bii xuloo kon kan moo koy àtte? Waaw, bii xuloo kan moo koy àtte? Un contre tous, tout sauf Ousmane Sonko. Na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen. Ah, am ngeen jàmm. Dama ni kon léegi xam nga nu ñuy defaa, dañuy daal di ñaan maanaam bàyyi juge ñu génne ko ci yëf yi, bàyyi juge ñu génne ko ci yëf yi. Du bàyyi Sonko dong de, ak keneen ku mën a am problème bu mën a doon ci réew mi, nan wuti ko la àtte, mais buñ ko tuddee juge, parce que nag bu fekkee kii àtte day àtte ba noppi, ah, ngeen teg ko ci palaasam, maanaam mu njàng am njàngam ba Yàlla dimbali ko mu yori kayitam, ñu jël ko teg ko ci postu wóoloo tax ñu teg ko ci postu, n'est-ce pas, ak man gu man métier. Ñaar ci doomi aadama yooyu xeet woowu juge, bàyyi juge. Na ngeen def, am ngeen jàmm, bàyyi leen, bàyyi leen. Ah déet, yéen a ngi bëgg a ñàkk njariñ nag ci réew mi nag, dëgg du rombi nopp. Parce que nag ñaari dossier ñu ni yéenay juge yi àtte ngeen dossier bi, ay nit jóge fële layam layam bi rakkam rakkam yi naan li ngeen àtte du dëgg du yoon. Wax dëgg Yàlla, kon war ngeen a mën a bàyyi nag dem bàyyi far wuy ma bàyyi juge. Bu fekkee lii nga àtte nee nañ baaxul, tam leer la ne yow lii nga àtte baaxul, te yow sa bopp xam nga ne lii nga àtte ay logique la, yow sa bopp xam nga ne lii nga àtte dañ cee jaaraat rek, mais àtte woon nañ ko daaw ca taw bu métti ba Ziguinchor.
Daaw lañ ko àtte woon ci taw bu métti ba, nga dikk jaaraat ci. Léegi nag comme jaaraat nga ci, ña ngay talax-laxe di rakkam rakkam di rukkum rukkumi. Nee nañu yaay li nga àtte xawma lan, cour de xawma suprême, xawma cour de supplémentaire. Ma ne bàyyi juge, mën ngeen a bàyyi, yéen ëxlu juge Sénégal, mën ngeen a bàyyi. Bàyyi leen di dem bàyyi faro wuy ma ku ci yor bitigu mbàgg mën ngaa dem commencé jaay tàngal mant de wala tàngal polo. Juge amatul njariñ ci réew mi de, na ngeen def ak coono mën a xëri. Excuse me nag, fair play laa woote. Ma ni bu fekkee dossier bii ni ngeen ko àtte nee nan baaxul encore, man ngeen a dem seetu lu ngeen def de. Jaay mbiskit sax liggéey la, na ngeen def ak coono. Jaay mbiskit liggéey la. Waaw, ndax lii wax dëgg Yàlla man xamatuma ci lu bari. Na ngeen def ak coono, kenn yabu leen. Lenn rek laa leen mën a xamal nag te ngeen war koo dégg ci wa zaahiran wala wa baatim. Man dama ni Baye Sonko day rukkum rukkumi, rakkam rakkami ba pale. Déggoo leen wax bi de, dama ni Baye Sonko pale lay naane fonde. Ku ko mën a woo négocier ak moom ca ba muy teel, woo waxtaan ak moom ca ba muy teel. Ku ko mënul nag, réew mi duñ ko soroxo soroxo de. Yéen da ngeen a bëgg a jël réew mi jàppe ko lan loterie Congo.
Suñu administration bi loterie daal, loterie.
Ay déet, réew mi du xbet nag, dama ni réew mi xbetuñu de, na ngeen def ak coono.
Pare xbet maanaam naan est-ce que dina équipe bi dina dóor wala du dóor, loolu du loolu quoi.
Waay waay waay, lii waay yéen ñu la jël nag.
maanaam li nga wax
Waa fi sabilillah boog, fi sabilillah boog nag, na ngeen def ak coono, fi sabilillah waay. Ah waay, dimbal leen ñu ngir Yàlla ak Yonent bi nag. Wax dëgg Yàlla, on en a marre nag, wax dëgg Yàlla nag. Ah, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Dama ne on en a marre, nous sommes très fatigués, billahi wallahi taalaay. Excuse me s'il te plaît. Ah, na ngeen def ak coono. Ah waay, nous sommes très fatigués de. Barke yow man xuloojul basar, xam naa gars yi waxuñu leen ko nag, mais sonn nan de, sonn nan nag. Ah, layam layam, rakkam rakkami, rukkum rukkumi, atte ba noppi ñun la li nga atte c'est pas raisonnable. Ana juge ak atte ba pare ñu naan ko li nga atte du dëgg. Ah, Sénégal nag wax dëgg yéen a ngi yablu juge yi nag, yéen a ngi yablu juge yi nag, yéen a ngi yab, yéen a ngi offensé lu juge yi nag. Man de juge musuma koo ñeme. Man juge léegi seen dama cee doy, seen dama cee doy, seen dama cee doy laa lay wax nii. Waaye fi mu ne réew mi de avocat yii dañoo tax fi mu ne askan wi fi mu ne ñëpp sénégalais bu njëkk bu seenee alkaati takk jóg, bu seenee kuy liggéey ci yoon takk jóg. Waaye léegi lii fi xew tax na fi mu ne nii xoolal da ngay rombanteeg alkaati yi nii ça va sax. Man jamonoy booy bu ma seenee alkaati, bu ma ko séenee ci koñ bi maa koñ bële, boo yeexee xippi sax doo ma teg bët. Waaye léegi nii laay rombanteeg ñoom, ça va bàyyi bàyyi alkaati, ça va bàyyi juge, waaye père ça va. Réew mi yàqu na, wax dëgg Yàlla, lëfa ngi fi de, lëfa ngi fi. Sonn sonn dallu nag. Dama ni Ousmane Sonko day layam layami, rakkam rakkami, rukkum rukkum ba pale. Neen def ak coono. Dama ni am déggu leen ma de, daa mel ni comprendre. Dama ni leen bàyyi Sonko pale lay naane fonde 2024 bu soobee Yàlla, ci wa zaahiran ak wa baati man day leer. Ay taxaw fii naan wooy ay décision finale xawma c'est la cour supplémentaire. Sawaay ñun liggéey ñooy heure bay dawal ay heure supplémentaire. Dama ni bàyyi Sonko day rukkum rukkum mi dem pale laa la wax. Ay layam layami noonu maître moom lu ñëw ma nga ca, lu ñëw ma nga ca. Xaw ma lan la parti boo xam ne turam kenn xamu ko, parti boo xam ne puusut paasut. Man maître sa numéro fiche lan la? Ba pare ngay layam layami. Yow boo doon candidat bu baax fi mu ne nii di nga tal leneen lu dul plaider ay dossier.